Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Njabootu Maam Amary Boubou Dia, ñu ngi nuyu bokk yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous Diop, waaye di nuyu sëñ Maam Thierno Dia, xanaa xëy si na ci thème bi, waaye di nuyu sëñ Basiru Dia Njum Tuba Njuma, mooy tournée bi nga xam ne sëñ Basiru Mbàkke mu sëñ Murtada da koy def ci Fuuta, koy tàmbale yaakaar naa le 2 lañu wax ne la war a ñëw Wuro Sogi di yeesal tànki waajuram yi mu Cheikh Mahamadou Mourtada. Demoon nag siyaare ji barabu sëñ Kokki Njaga Isa, ku na xam ne Njum la nekk, waaye nag yeesal gi ñu ko yeesal it, yeesal barab bi nii ñu sante ko Sëriñ Moustapha Abdul Lakram. Sëriñ Moustapha Abdul Lakram, wax dëgg Yàlla, bay boo ñu ne njabootu Sàmba yi rek, ndax ak defam ci biir njaboot gi, mën nañoo wax ne njabootu Sàmba yi yëpp a ngi ci. Boo nee njabootu Sàmba yi, njabootu Balla Maram a ngi ci, njabootu Maxtaar Ndumbe ngi ci, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari rek. Waaw, ndax barab bii day wax dëgg yeesal na ko, te ku ne xam ne ni mu ko yeesal ne la yeesale barab bu Maam Maxtaar Ndumbe ba ak barab ya nekk deqale, te loolu lépp mu di ko def rek ngir fierté boo xam ne am na ko ci bokk gi mu bokk ci askan wi, muy lu am solo. Damay wax ne moom day bokkut ci ñi nga xam ne dañuy woyofal wetu ndey gi, di deet moom wetu ndey moom du ko yëkkati ba nun ñi bokk ak moom, nun ñëpp ci wetu ndey, ku ne xam ne siggal nanu. Ndax barab bii di wax dëgg Yàlla, ni mu ko liggéeyee ak ni mu ko defaree yéeme na lool, yéeme na lool. Ndax nun de dem naan fa ak sun tànk, waaye ban fa demee dem ba Elimaan aan moonu wan barabub Njaga Isa. Banu fa demee booba de wan nanu barab ba, waaye garab gu mu wax ne dëx ba tol na ne doxub géy, doxub guy, doxub guy, maanaam ci gréyaay moo ne ca tëddoon ca bopp ba. Mu wax ne garab gii de dañoo wax ne biñ gisee Maam Njaga lañ ko fi gis, mu di séng. Xam nga loolu yéeme la, xane la ko wër lépp ay séng la, waaye garab googa moo leen meññ. Ñu wax ne biñ gisee Maam Njaga rek lañ ko fi gis. Maam Njaga it ku ne xam na ni nga xam ne ni la sañce Njum, Maam Njaga Isa, ndax histoire moo ko indi Njum. Histoire moo tax mu jóge Kokki ñëw Njum, wala duñ ca dem, day histoire bu gudd boo xam ne mën nañ ci am ay fan te du jeex. Waaye histoire bi nga xam ne bi mu ñëwee Njum nag, ñu wax ne Demba Ilimaan aan wax ma ne ñu bari de ci géew yi dañu daan wax naan Maam Mayel moo lekk Njaga Isa, ay waxuñu dëgg. Njaga Isa fii la nekk, am fi njaboot, barabam it fii la nekk. Ñu ànd ba ca barabam wan ma ko. Léegi bi nga xam ne Njaga Isa ñëw na, mi ngi àndoon ñaari gawar la àndal ak moom, muy ñett, ku sant Caam ak ku sant Si. Ñu wax ne Mu wax ne Maam Njaga bi mu ñëwee Njum, booba Njum Waalo moo am, waaye Njum Jéeri amut. Waaye booba dex gi mooy marché bi, ñëpp fi la ñuy daje. Su ko defee ku am pepp andi, ku am ceeb andi, ku am, bu ko defee ca dañuy wecci konte. Boobu xaalis amut, wecci konte la ñuy def. Kenn ku ne daal ki amum soowam te amul pepp, bu ñëwee weccee ko ci ki am pepp, wecc ko soow, bu ko defee moom it mu am cafaay. Waaw, ki am laaloon wecc ko na noonu daal dañu wecc ko, waaye amul koo xam ne maanaam ab xaalis bu dugg ak génn. Waaw, waaye ñu wax ne boobu nag géej gi, kii dex gi dañ ci jàppante jàppante yu metti, ndax bu ñuy napp, xam nga cubba la ñaare xel mi du gudd. Waaw, dañuy sànni seeni jën. Bu ñu sànnee jën yi nag, maanaam bu nu wàccee xeex bi ne cobbay, kii ne maa moom bi, kii ne maa moom bi. Ñu ne Maam Njaga bi mu ñëwee dafa làqu fi béréb, xam naa gis na ne jàppante nañ ci ay yoon, waaye nag mu xewal bu ñëwee rek toog ci wetu, ci seen wet di leen xool. Su ko defee kum seen nga summi sa mbubb rek fa nga ko jal mu xool ko. Waaw, nga xam ne buñ tàmbalee, bu ñëpp summi ko ba nag ba tàmbalee napp nag, mu xàmmee nit ñi. Maanaam nga xam ne ku sànni soo jën rek mu yóbbu ko ca sa cumikaay, pitim pitim pitim, nga xam ne noonu la yendoo ba ñuy waaj a wàcc, mu daal di dem. Bi ñu wàccee ñu ñëw ne waa nun ndax dañoo jommi, li da xam daa junne la, ndax daal kenn ku ci ne saw jën fekk nga ko ci sa kii. Ndax am na ci ñoo xam ne li tax ñu xam ne yëf yi jaaxal na leen mooy seeni jën dañ ci defoon ay màndarga biñ koy sànni, te bi ñëw seen cumikaay fekk nañ jën yooyu ak seen màndarga yi foofu. Yëf yi jaaxal leen lool, ñu ne ah, lii de moom xam naa daal xanaa mbirum junne la. Ñu def ko ba ci ñetteelu fan ba am góor gu làqatu ci biir dédd gi. Xëy na day na njëkk a xëy si. Bi ñu xëy see mu seen Maam Njaga it xëy si ak fasam, daal di yow fas wi, daal di rocceeku léegi dem. Léegi maanaam mu seen mu taxaw di xool gaa yi summeeku. Bañ noppee nag, bañ duggee ci tefes gi bay napp rek di sànni, mu seen muy pitim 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 di jël di jël di jël ba ja jën ba wàcc, waxtu wàcc jot, mu daal di rocceeku dem. Góor gi dikk ne leen lii de du junne, nit la. Béréb ba la yeew fasam gi ne fekk fa nefere yi. Waaw, ñu ne nañu def, ñu ne bu subaa dañuy xool xale yu góor yu dëgër ñu làqatu, bu ñëwee rek ñu jàpp ko ba xam lu mu doon. Ñu daal di def noona. Maam Njaga xëy si rek ñu daal di koy tëgër bi joo, daal di koy indi ci dex gi ne ko li nga def la jur, mu leen du dara, damaa gis yéen ngeen di jàppante di gaañante ci lan, maanaam mooy maa moom jën wi, moom ma jën wi. Te bu ngeen doon def rek ku ci summeeku fa nga summeeku sa cumikaay, boo nappeew jën rek nga fexe ba sànni ko ba yóbbu ko foofa, kon lu ngeen coowoo? Ah, kii kat moom teg nanu, maanaam li ñu naan niteel nanu, maanaam nun moom ay dof lanu woon, waaye nag Yàlla yebal na ku nu niteel, kii def noo niteel yii nite nag. Kon li ñu war a def mooy def ko buur. Ñu ne ko yow danoo sonnoon lool, bokk bu ne yàqu fi dana xew fi, te xalaat bi nga joxe buñ ko defee kon day mel ne maanaam histoire duutu amati. Léegi nag kon ni ñuy def mooy dañ lay def buur. Mu ne leen ah, man nag damaa baaxoo doon buur, nun ay sëriñ lañ, am jàng ak jàngale, loolu mooy sunu wàll. Waaye nag am na ku ma àndal koo xam ne ñoom baaxoo nañ doon buur. Kon kooka laa leen di jox, muy ko sant si, ñoom baaxoo nañ doon ay buur. Mu daal di leen boole kooka ba fi mu toll, boo déggee Farba Njum si, waaw, loola Maam Njaga moo ko fa sab Farba Njum si, Farba Njum si lay sant, Maam Njaga moo ko fa saxal. Nga xam ne noona la fa nekke Moo sanc Njum Jéeri. Njum Jéeri mooy njum gi ci kaw tali bi, Maam Njaga moo ko sanc. Njum Waalo moo amoon, waaye Maam Njaga moo sanc Njum Jéeri. Wax nañ ne këram soriwul armée ku ñuy wax bu ndaw Jóob ak yeneen bokk yu fa ne, wax nañ ma fa këram nekkoon. Waaw, njaboot ndeysaan mu fa demee am na tukkulóor yoo xam ne sëti Njaga lañ, waaye dégguñu olof. Waaw, ndeysaan am na soxna su baax ñuy wax, daa wax ne ki mu ko doon tekkil daa wax ne daa ñëw toog de, nun ñu fi amit nu toog, yéen demu leen, yéen dikku leen, nuy demunu, loolu moo dagg bokk gi. Ah, ma ne ko ah, loolu de bu soobee Yàlla, Yàlla mën na koo saafara. Waaye ndajem Kokki ma nga xam ne moo ca topp rek, ndajem ñi defal Maam Maxtaar rek, dama leen a daal di wax ñu ñëw ca. Xesaan ñett ñoo xam ne délégation jóge Njum. Waaw, amoon na doomam joo xam ne it dafa jóge Kokki ñëw Caareen, nga xam ne léegi dafa jóge fële dëkk ba Njum. Waaw, Njaga am na doomam joo xam ne ñu bari xamuñu ko. Waaw, Njaga Jaañ Jóob lañ ko daan dakkentale, Njaga Jaañ Jóob lañ ko daan wax. Maa xamul na tax mu tudd Njaga Jaañ Jóob, ndax kooka it li ko waral mooy dafa am ñu dëkk bu ne fii Caareen, ña fa nekk sant Jóob. Ki nga xamante ne mooy, yal na ko Yàlla yërëm te yeexenu, noppal na ndeysaan, Sëñ Bamba Jóob ki ma fi njëkk a dajeel, bi ma ko xoolee moo sëñ Xabaan Jóob moom Kokki benn lañ ci jëmm, benn lañ ci jëmm. Ma ne ko ah, man de yéen seen Jóob ji jaaxal na ma. Ah, nun de sun maam Njaga Isa la, moo jur sun maam de. Sun maam dafa jóge Njum ñëw jàngi si fii far lang fi, daal ne ma dëkk bii nga gis sax muy Caareen de moo ko sanc. Waaye li ko def mooy dafa am sëriñ bu leen doon jàngal. Bi mu noppee nag moom mu sanc dëkk bi, am ku sant Saar dikk ne ko dama bëgg a dëkk ak yow. Mu ne ko baax na, loolu man baax na. Nee na kooku it ba mu dëkkee moom waññar bi ko ab jigéenam la ko may. Waaw, jigéen ji ka sant Saar ku mu bokkal ndeeg baay la ko may. Léegi kooka itam nee na ma nag maanaam bi nga xëyee dem na ba am ak moom ñaari doom, ndax dëkk ba sax ci la njëkk wax, ndax dëkk ba bis kesan Saar da ne woon maam Njaga, kii Njaga Jaañ Jóob, dama bëgg nga jox ma dëkk bi ma yilif ko, may borom dëkk bi, waaye nangu. Nee na bi nga xamante ne dem na kalaame ko ci sëñ boobu, mu ne ko jox ko dëkk bi ndax ñoom ñoo baaxoo moom dëkk, te yow nga jël imaam gi. Waaw, xam nga kon moom ma ngay yeesal la Njaga Isa defoon ci Njum. Waaw, léegi ñu def noona, waaye xam nga comme ab jigéenam la yor ba noppi gaaw a gaañu te mooy borom dëkk bi, ñaari doom yu ndaw la fi bàyyi. Ñaari doom yooyu xam nga moom moo jël ab jigéenam yor leen. Waaw, xam nga kon léegi day seey ci Saar, maanaam ñu dëkk naan ñu bari daan Caareen Caareen, waaye dëkku tudd doon Caareen. Waaw, ndax Njaga Jaañ Jóob moo ko sanc muy Caareen gii. Moo fa de xam ne li leen dugal ci murid histoire la bu yaatu boo xamante ne na beneen yoon bu ñu amee temps rek, ndax li tax li feeñu seen maam jooju ba tax mu dem fekk Sëñ Tuubaa ay mbir la yu yaatu, waaw, yu yéeme te kiimaane. Waaw, waaye moom daal wax ji gudd gàtt dañ ko tàmbalee woon rek. Ñoo ngi sant bu baax sëñ Moussa Abdou Karam te di ko ñaanal fan wu gudd lool. Waaw, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam, yéene jooje Yàlla na ko Yàlla àggale. Waaye day sunu xol sedd na guy ci lim def, te yaakaar nañ ne it képp koo xam ne Yàlla def na nga bokk ci sun njóobeen gi, xam nga ne sëñ Moussa Abdou Karam sa sag la, sa ndam la. Waaw, kon nag ñun ñëpp war nañ koy sagoo te di ko damoo te di ko gën a ñaanal mu gën a man li muy def te gën fee yàgg ci barkeb Seexul Xadim. Noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, noo ngi sant bu baax ci dugal gi nga xam ne sëñ Basiiru Ja Njuum dugal na ko ci groupe am maam Amari boobu Ja.
Te maam Amari Buubu Jaw ku ne xam ne moom daa bokk ak ñëpp. Waaw, daa bokk ak ñëpp, ndax moom ku ne xam na ne ku baax ku ne ci moom nga bokk. Kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax, jërë ngeen jëf.